Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Baada alhamd lillahi subhanahu wa taala wassanaawu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam niyabatan an Cheikhna Ahmad ibn Muhammad Tidiane radiallahu taala anhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant ci télé Dëkkaale TV. Kii waxtaan ak yéen nag mooy seen mbokk Oustaz Moussa Sakho, di waxtaan ak yéen ci thème maanaam diine ak islam ci Tamxarit, mooy sunu at mu bees. Ndax bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee Madinatu Munawwara, ci la ko Seydina Omar daal di def nag ne mooy maanaam tàmbalik hijriya, mooy comme tàmbalik atu chrétien yi ci juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam. Nun nag suñu at muy hijriya ci la tàmbalee, mooy gàddaay yonent bi ba mu demee Madinatu Munawwara ci bisu Tamxarit. Moom la ñuy waxtaan nii tey, ak lan mooy Tamxarit, ak lan la ci lan moo ci rôle jullit ak ba jeunesse islam, lan moo ci seen rôle, muy góor ak jigéen. Wa baadu, fa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, noo ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen tatagal, di leen ñaanal Yàlla ci weer wi nga xam ne mooy weeru Muharram, nga xam ne weer yi nu xaraamal xeex, weer yi tedd yi di ñeenti weer yi di Muharram ak sul qaada, sul xijja, yooyu yëpp di ñeenti weer yoo xam ne dañoo xaraamal ko ci xeex, ndax Yàlla moo leen xormaal. Dëkkaale TV moo ñëw tey ak yéen di leen baaxee Muharram ci lépp lu ci xew, ak lan mooy Muharram, ak lan lañ ci yoonal, ak lan lañ ci xaraamal, ak lan la ci Yàlla digle. Ndax li ko sabab mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu gàddaayee Màkka jëm Madinatu Munawwara, am ñetti fan ci àll bi. Ba mu demee ba ca Madinatu Munawwara, ci la Yàlla barkeel ko, maanaam jox ko pouvoir bu rëy boo xamante ni ba mu demee Makkatul Mukarrama, pouvoir ba ko Yàlla jox ci Muharram la woon. Dafa fekkoon yahuud yi di woor fukkeelu fan bi, mu ñëw ne lii lan la? Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gaañu ne ko lii day bis la boo xam ne yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam moom la ci Yàlla teraloon ba jox ko ci pouvoir, musal ko ci noonu ba gën a màgg ci ñaan gi nga xam ne moom la ñaanoon Yàlla. Yàlla musal ko ci, musal banu Israël ay mbokkam ñépp. Yonent Yàlla Moussa nag di oor weer, di oor bés boobu ci weer bi bu dellusee, mooy fukkeelu fanu Tamxarit ni ki suba. Moo tax yonent Yàlla Moussa di ko woor, moo tax it banu Israël di ko oor. Yonent bi ne leen: maa leen gën a yey ci Moussa, maanaam ana axaqu bi Moussa minkum. Dal di ne asuumu hadal yawm. Yonent bi dal di commencé nag oor bés boobu, di ko oor chaque année. Ba mu demee ba mu yàgg nag, mu dal di ne, maanaam yonent bi da ko doon oor ba pare digle ñu koy oor. Mu dem ba mu yàgg, mu ne su ma dundoon déwén day danaa oor Taasooa, mu nekk ñaari fan benn yoon, ndax ñu wuuteeg yow, ndax ñu wuuteeg banu Israël. Ndax yonent bi da daan wax ne xaaliful yahud, dee leen wuute ak yahud yi ci jëf. Comme ñoom dañuy oor Muharram benn boobu, ñu nit ñu koy oor, dañu war a oor Taasooa boole ko muy ñaari fan, ndax nu wuuteeg ñoom. Ñaari fan yooyu nag moo tax yonent bi waxoon ne Taasooa bi bu dellu see woon danaa ko oor, far Yàlla dogal mu gaañu balaa bis boobu mat. Xam nga kon ne soroon na ko. Moo tax jullit ñi ñu bëgg ñoom seen bopp, ñoom it bu ñu mënee oor ñaari fan yi toftale ko, dana nekk lu rëy, dana nekk lu rafet. Ba tax na nag Asora mooy 10. Buñ ne Asora du bés bii, bés bii mooy Taasooa, moom la yonent bi nisiroon ne bu déwénee dana ko oor. Suba nag mooy Asora. Asora nag mooy 10 fan, mooy 10. Boo déggee ñu ne 10 la, arab bu ne al ashir mooy 10, at taasi mooy juróom-ñeent. Moo tax nag ñu ne baat la boo xamante ni bii ci islam la juddoo, moom Asora. Nga xam ne ñi ngi ci namu bisu fukkeel ba, bu ñu lekkee cere yi ba pare, taaja boon bi ba ca suba sa, loola mooy yawma Asora. Am na nag ay fadail, ay ngëneel yu mag ak i daraja yu mag yoo xam ne am na ci Asora ni ki suba, yoo xam ne nit ñi dañ koy def. Waaye bisu guddi gii nag moom, nit ñi ñu ci baree bari dañ ciy def ay taaja boon Di ci def ay yeneen ak yeneen. Waaye nag li nga xam ne moo dëppook islam daal, bés bi bu ñëwee, sa waa kër mën nañoo lekk ba regg rek. Après buñ paree ñu def ay ñaan. Guddi gi am na ñaan yu bari yuñ ci war a def, ñaan yoo xam ne benn bu ci nekk li muy wecci bari na lool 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 lool, ndax dañ ko sopp, yonent bi daf ko digle, sopp ko, digle ko. Bokk na ci muy ngay def ay tasbiix, maanaam guddi gi sax sopp nañu def ci salaatu tasbiix ci guddi gi. Suba sa yoor yoor sopp nañu naafile gi encore ak ñaanu tamxarit gi. Loolu lépp danañ ko wax, ak ziyaare bi nga xamee ne moom la ci nit ñi war a ziyaare, borom xam-xam yi ziyaare ci itam jirim yi, sarax ci jirim yi, raay bopp jirim ak yeneen ak yeneen ak yeneen ila axiri. Yooyu yëpp dañ koy def. Ba tax na li nga xam ne nag mooy tamxarit gi nag moom, képp kuy jullit da nga war a xam niñ koy defee, ndax ñu baree bari dañ ciy metitlu rey gin ci reyoon yonent Yàlla, rey gin ci reyoon Seydina Xuseynu ca Karbala, rey gu métti. Poisonné biñ posone woon Xasan tamit ci bés bii la woon. Mboolem yonent yu baree baree bari, nattu gi ñu amoon ak yonent yi nga xamee ne dañ cee am tamit pouvoir, comme ku mel ni yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam ak yonent bi, ñoom ñépp ci bés bii la. Léeg-léeg nag dañu bañ nag ñi nga xam ne xale yi nga xam ne dañuy génn lu baree baree bari di gaañante, di sàccante, di nekk nit ñoo xamante ni buñ duggee ci kër, lu ñu fa fekk rek jàpp nañ ne dañ ko war a sàcc, jël ko yóbbu. Même bu doon ijbaariyel sax, ñu forcé waa kër gi jël ko yóbbu ko sax, danañ ko def, te loolu du islam. Wala nga gis ñoo xam ne ay góor lañ di sol ay mbubbi jigéen, muy tasaabu mutanakkir mutanakkiran wal mutasabihaat bir rijaali min an-nisaa wal mutasabbihiina bin nisaa min ar-rijaal. Xam nga loolu, kuy góor sol mbubbi jigéen wala ngay jigéen sol mbubbu góor, maskawu, ngay góor puudru, def lu nekk loo xamante ne lii xam nga li islam daf koy bañ, ngay mel ni góor jigéen, lu mel ni góor jigéen. Bu dee ci jigéen ñi, ñu ngay góorgóorlu, bu dee ci góor ñi, ñu ngay jigéen jigéen lu. Loolu nag mooy góor jigéen, mooy góor, mooy jigéen góor. Loolu Yàlla daf ko tere, dafa xaraam. Yàlla dafa tere sàcc. Boo duggee ci biir, boo fekkee ne yaa ngi dugg ci biir kër, ngay yëglu nit ñi ne la bismillah, nga ñëw, nga def taaji ba ni ko maa ngi daan defee, ñu jox la la nga lan la jox, nga jël yóbbu ko, lu dagan la, amul benn problème. Mais nag ñëw fekk ci kër gi ay cin, mbaa nga fekk fa ay jaasi, wala nga fekk fa ay peel, wala nga fekk fa yoo xam ne ay liggéeyukaay, nga jël lépp yóbbu, loolu moom wax dëgg Yàlla moom ak tooñ la. Te it nag azulmu zulumaatun yawmal qiyaama. Bu fekkee yonent bi ne na ngeen moytu tooñ, ndax tooñ ay lëndëmi lëndëm la, ay tooñ yu bare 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 lay doon yawmal qiyaamati. Te tooñ nag bu ko Yàlla isaabe dana day métti lool. Su ko defee nag nga xam ne li ñu bëgg ci gone goo xam ne jullit la, am doole, mën a liggéey, mën a def lépp, kooku liñ bëgg ci moom mooy mu góorgóorlu ba nga xam ne dana mën a jëriñ am réewam ci dooleem jooju, mu mën cee jàng, mën cee yaru, mën cee dimbale ay mbokkam yi nga xam ne moo leen ëpp doole, wala ñi ciy liggéey liggéeyu islam, mu dimbale leen ci doole jooju, Yàlla ci boppam fay ko lu baree bari. Moo gën muy dugg ci kër yi di def lu bon, di sàcc, di siif, di def lépp. Te alxasbu axsu maalin qahran, moom la borom xam-xam yi wax. Boo déggee fëkk rek mooy jël alali jàmbur ci noteel. Boo ñëwee rek forcé ko jël ko yóbbu, loolu mooy fëkk. Fëkk ak siif ak sàcc ak lépp dafa xaram tey jii ci guddi gii. Ni ko nit ñi daan màggalee nag mooy di ko def ci ay sikar lu mel ni suratul Ixlaas. Xam nga suratul Ixlaas moom, képp ku ko def ci guddi gi, nga jàng ko 1000 yoon ci guddi gi, yool bi ci Yàlla diggee lu baree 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 bare la, lu rëy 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 la. Naka suba itam muy fukkeelu fan boobu, ku ko oor tamit, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee ne yaakaar naa ne dana tolloog, dana kafaara mbooleem at moo at mi passé yépp, lépp loo amoon ci bakkaar Yàlla dana ko kafaara. Ahtasibu an yukaffira Allahu, an yukaffira lahu, dégg nga, sanatan, maanaam suñu borom daf koy faral bakkaar boo xam ne bakkaaru at la. Te nag xam ngeen ne bakkaaru at bari na, ba bari na. Am na benn jigéen sax boo xam ne mos naa dégg ñu waxtaan ci loolu ci benn xadis, ñu ne ku oor benn fan ci Ashura, Asura boobu nga oor ko lépp muy benn fan boobu, suñ Borom dana la kafaaraal bàkkaar at. Ndaw sa dégg loolu ci hadis ba, daal di oor ba digg bëccëg, mu daal di dog. Xam nga xaaj la, xam nga bëccëg bi xaaj na, mu daal di dog. Moom dogee nag mu ne ndax Yàlla, parce que dégg naa ci yonent bi ñu ne ku oor bés bi am nga tuyaaboy at, ñu kafaaral la bàkkaaru at, yëkkati la darajay at. Kon nag bu fekkee ne oor naa ba digg bëccëg nag, su ma dogee, yaakaar naa ne 6 weer yu ma Yàlla faral sama bàkkaar, 6 weer yu Yàlla yëkkati sama daraja, 6 weer yoo xam ne Yàlla defal na ma tuyaabo, bindal na ma tuyaabo yu 6 weer. Wax dëgg Yàlla, loolu doy na sëkk. Waaye dafa xamutoon ne soomu, dégg nga, ilal maghrib la, maanaam la bëgg a wax, dégg nga. Dafa xamul ne maanaam oor moom mi ngi dalee fajar ba jant bi so. Waaw, mi ngi dalee fajar ba jant bi so. Ndax as-sawmu minal fajri ila ghurubi shamis, bi nga dalee ci fajar ba jëm ci jant bi so, loolu mooy oor. Bu fekkee dafa oor ba digg bëccëg nag, xam nga loolu moom maanaam alhamdulilah. Koor googu ñuy oor nag, koor googu ñi nga xam ne moom la ñuy oor, dañu leen di wax ne maanaam koor gi su fekkoon ne da nga am boru koor, nga am boru koor ci oor kooru farata, ngay oor Ashura wala ngay oor Tasoa wala nga boor oor ñaar ñaar yépp. Ñu ne nag su fekkee dafa dajeeg bés boo xamante ni bi yow da nga amoon ñaari fan, nga oor ñaari fan yooyu ci weeru, maanaam te wóoroo ko ci weeru koor, nga xam ne da ngay oor kooru coobare wu rek. Su àndeeg loolu, suñu Boroom nee na dagan na nga fay ci sa boru koor, nga fay ci sa boru koor. Naafila boobu dee naafila, dagan na nga fay ci sa boru koor. Moo tax ñu ne kon bu fekkee dañu wax ne al ashura lafzu islamiyun yuraamu al yawmu al ashura min shahri muharram wa laysa bi yawmi taasi kama fassarahu al baad. Ñenn ñi ne Ashura mooy guddi gii, waaye déedéet, jamhur nee nañ mooy fukkeelu fan ba niki suba. Ñii dañ ne suba la, am ñoo xam ne dañu wax ne tey jii mooy Ashura, kon laylatul Ashura rek la. Waaye nag guddi fukk gi mooy tey jii. Moo tax tey dafa am doole, ndax day yóbbaale guddi bëccëgu suba ga, da koy yóbbaale ak guddi ak bisub tey bii. Moo tax bii am doole. Ñu ne nag kon yooyu yëpp dana am mu dagan ci. Daganut nag nga di ci sàcc, daganut nga di ci maanaam masque wu, di ci sol ay yére yoo xam ne bu fekkee góor nga sol yére jigéen, daganut. Daganut tamit ngay niru niru lu góor wala ngay niru niru lu jigéen. Daganut tamit di dóor sa gannaaw, di jël ay jaasi di dóor sa gannaaw wala ay kuur di dóor sa gannaaw, comme ni ko Chia di defee. Waa Chia yi dañuy jël ay jaasi di ko dóor seen gannaaw, muy dagg di nàcc seen gannaaw yi yëpp, def ay kii cicatrice. Xam nga loolu daganut ci lislaam. Su ko defee nag, buñ koy def, ñu yaakaar ne lii ci islam la bokk, fekk bokk ci. Lépp loo xam ne lii ak baadoola lay tekki rek, bokkul ci islam. Luy tekki ay métital bokkul ci islam. Lépp loo xam ne daal boo koy def nit ñi di la ci yërëm rek, bokkul ci islam. Kon nañu góorgóorlu ba di jox islam dayo bi nga xam ne moom lañ ci Yàlla laaj, ñu koy defee noonu. Tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu ko daan defee, ñu bokk ñu bëggee ko noonu. Yonent bi salaay salaam, laqad fadala Allahu subhanahu baad al asmaan ala al uxra. Waxoon nañ léegi-léegi rek ne yonent bi salaay salaam dafa ne Yàlla jamono yi dafa am jamono yum tànn, ndax jamono bii ci muharram moo gën ñeenti weer yi. Waaye comme ni ngeen gisee ne at mi yëpp, weer yëpp ramadaana ci gën, moo gën ci weer yëpp. Waaye ci biir ramadaana guddi yëpp laylatul qadri moo ci gën yëpp. Guddi yonent bi, guddi mboolem asora, muy Tasuwaa bi ñu nekk tey, guddeem gi ak laylatul jumaati ak layaalil asra, yooyu yëpp guddi gi nga xam ne mooy guddi laylatul qadri moom wecc na junniy junniy bés yoo xam ne nit, junniy weer kon yoo xamante ni yi jaamu ko te Yàlla mi ngi koy jaamu te Yàlla nangu jaamu ko, moo tolloog benn guddi laylatul qadri. Kon waxuma sax jaamu nga, waaye ñu ne mu jaamu maanaam junni, maanaam 80 at, parce que boo ko divisé par weer day nekk 80 at ak 4 weer ak 80 at ak 3 at Ak 4 weer. Xam nga loolu lépp nag, képp koo xam ne kii tuyaabu jooju nga xam ne benn guddi nga koy am, kon guddi googu moo gën ci guddi yëpp. Tout naka noonu, noonu la kaaba gi gënee lépp. Naka noonu itam, noonu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam gën a yonent yëpp. Wali yi noonu leen Yàlla nëbbee, nëbb itam ñi nga xam ne macha Allahu ñoo de ay xutbu ci jamono bi, nëbb itam guddi, maanaam laylatul ijaaba, nëbbu ñaan gi nga xamee ne Yàlla nee na ku ma ci ñaan ma may la ko, daf ko nëbbu. Nëbbu ismul azam bi nga xam ne ku ko ñaan Yàlla jox la ko, mu nëbbu, Yàlla nëbbu ko. Ñi naan basmala la, même tey jii guddi gi wax nañ ne ku ci jàng sax te maanaam 1000 bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, 1111, nga def ko, ñaan sa soxla, sa soxla boobu dana faju, boole ci Yàlla dana la musal ci mboolem bakkaar yi. Salaatu tasbiha, julli ko ci guddi gi dafa am solo. Julli ko ci guddi gi lu rëy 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 la, moom salaatu tasbiha. Boo ko mënut nga julli ko ci suba gi, soo xëyee nga julli ko ci suba gi, def ñaan gi. Boo defee ñaan gi ci suba gi tamit def nga lu rëy. Raay ci bopp jirim lu am solo la, lu rëy la niki suba. Sarax ci jirim, siyaara ji borom xam-xam, am loo ko yóbbul, nga am dara dem siyaara ji borom xam-xam jox ko ko, loolu jot na ak nit sax ci safara, te it faj na aajoy ku ne. Bu loolu yëpp dañ koo fonk ci guddi, ci suba gi nga xam ne mooy Asura. Salaat tasbiha boobu nag danañ ci leeral tuuti rek pour jëriñ ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci aaneer bi ak képp ku ñuy seetaan. Di ñaan ci Yàlla itam, tabaarakallaahu, ñu bokk ko ñi nga xam ne ñooy waa télé bi, fa tabaarakallaahu, ñu ànd ci ñoom. Ñeenti rakkaa la yoo xam ne da ngay nisër, boo jàppee par rek nga ñëw taxaw julli ñeenti rakkaa. Rakkaa bu njëkk bi da ngay jàng Fatiha ak saar, jàng subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Foofu rek nga yem, nga def ko 15 ci taxawaay bi. Fi nga xamante ne yaa ngi ruko, nga jàng ko 10 yoon, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Soo ko defee 10 ci bi nga jàppee sa oom, nga siggi taxaw jàng subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Nga wax ko 10 yoon ci taxawaay bi, daal di rot sujjóot, wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar 10. Nga siggi toog, wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar, muy 10. Nga sëggaat wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar, sa jë ba muy 10 yoon. Nga siggi nag toog bala ngaa jóg, am nga benn rakka. Siggi nag toog, toogandi, da ngay mel ni ku toogandi, ne subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar 10. Nga door a jóg. Xam nga rakka bi am nga ci juróom, am nga ci déjà 10, maanaam bi nga taxawee wax nga 15, su rukoo wax 10, siggi taxaw wax 10, rukoo maanaam sujjóot wax 10, siggi wax 10, sujjóotaat wax 10, siggi wax 10. Bi nga toogee mu nekk 75. 70 tasbiix la ak juróom ci rakka bu ne. Rakka bu nekk taxawaay ba rek mooy 15. Boo rukoo 10 la, nga siggi taxaw jàng 10, sujjóot jàng 10, siggi toog jàng 10, sujjóotaat jàng 10, siggi jàng 10, mu nekk 75. Rakk bu ne 70 la ak juróom, ñeenti rakkaa yi 75 ba muy 4 dafay nekk 300. 75 fois 4 égale 300. 300 yooyu nag moom la yonent bi ne ku ko wax, boo ko saraxee sa néew boo xamante ni bi dafa faatu, muy sa ndey wala muy sa baay wala muy sa maam wala muy sa sëriñ wala muy ku mu mën a doon rek, nga sarax ko ko, mbaa nga sarax ko, mbaa bu dee yow nag jarul nga def sarax, boo sëlmalee rek ñaanal sa borom say xaajo dem sa yoon, Yàlla faj ko. Ba pare itam boo deexee ci at moomu aljanna nga jëm, doo am benn bakkaar ci maanaam at moomu yépp. Suñu borom daf lay jox 10 jikko. Mooy day jéggal, da lay jéggal sa bakkaar yi njëkk, muy benn jikko, jéggal la sa bakkaar yu mujj, jéggal la sa bakkaar yi feeñ, jéggal la bakkaar yu nëbbu, Jéggal la bàkkaar yu sew yi, jéggal la bàkkaar yu mag yee mag a mag nga xam ne moom day yóbbu ni safara, daf la koy jéggal. Jéggal la bàkkaar yu mag yi, jéggal la yi feeñ yi, jéggal la yu nëbbu yi, jéggal la yu guddi yi, jéggal la yu bëccëg yi. Fukk yaa ngoog. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulubi. Gis nga guddi gi, képp koo xam ne ormal na ko, def ci li nga xam ne lu baax la, comme li ci suñu mbokk yi télévision yi di def nii. Yonent bi nee ne, Yàlla nee na ca Alquran: wa man yu'azzim, képp ku màggal sha'air Allah, cérémonie Yàlla yi, fa innaha min taqwa alqulubi, loolu bokk na ci taqwa Allah, bokk na ci ragal Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp. Ba tax na weer yëpp nee nañ Muharram ci weer yi, ñeenti weer yooyu moo ci gën. Sopp nañ ci bépp jullit mu woor ci, mu woor yawma Ashura, waxoon nañ ko. Ndax tegtaloo ci xadis boo xam ne bu sax la, jógee ci Buxaari yu, sunu maam Aïchatu radiyallahu anha jëlee ko ci yonent Yàlla Muhammad, nee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana oor maanaam yawma Ashura. Mu ne yonent bi nee na itam kaana yawmu Ashura tasuumuhu Quraysh, Quraysh daana ko oor ci jamonoy jaahiliya. Yonent bi salaay salaam daana oor tamit bisu Ashura bi. Ba nga xamante ni ñibbisi na ci Madinatu Munawwara, maanaam ba mu gàddaay ñëw Madinatu Munawwara, dafa fekk yahuud yi di ko oor, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee. Falamma farada Ramadana taraka yawma Ashura. Dégg nga, ba nga xamee ne weeru koor Yàlla farataal na ko nag, ca la yonent bi door a bayee yawma Ashura, wóoratu ko. Waaye nag fa man saa saamahu wa man saa tarakahu, ku mu neex nga oor ko, ku mu neexut nga bàyyi bañ ko oor. Ba nga xamee ne farataal nañu nag ñenn weeru koor nag, ca la yonent bi daal di bàyyi yawma Ashura. Ànd ak nag beneen xadis rot na jëlee ci, rot na ci Muawiyatu ibnu Abi Sufyan radiyallahu taala anhu, ñu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, qaala: hada yawmu Ashura, hada yawmu Ashura. Mu ne lii mooy bisu Ashura. Yàlla maanaam dogal na ci yéen ngeen oor ko. Man nag maa ngi koy oor, di digal képp koo xam ne kii man nga ko nga di ko oor. An yasuma fal yasum, man saa fal yasum wa man saa fal yatruk. Nee ne bokk na ci yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ne anna siyaama yawma Ashura yukaffiru zunuba sanatin. Woor bisu Ashura ni ki suba day kafaara bàkkaaru at yi nga xam ne moo jiitu, at mi la jiitu yépp, bàkkaaram daf koy kafaara. Kama fi hadisi Abi Qatadata, même Abi Qatadata indi na benn hadis ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: wa siyaamu yawmi Ashura ahtasibu ala Allahi an yukaffira assanata allati qablahu. Képp koo xam ne oor nga bisub Ashura ni ki suba, man yonent bi day foog naa ne Yàlla dana la kafaaral bakkaaru at mi passé yépp. Mu waxaat ne siyaamu yawma Ashura, wa yustahabu siyaamu yawma Ashura aydan maa Ashura istidlalan li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: la in baqitu ila qaabilin la asuumanna attasia. Yow moo tax mbokk yi, kon ñu ngi leen di fàttali bu baax rek, di fàttali sunu bopp ne lépp lu gën Yàlla gën a bëgg mooy doole ndaw. Bu Yàlla santaane lu baax, ndaw moo ci jiitu, ndax mag dafa yàgg ci lu baax, day dema dema dem ba Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala daf koy wàcce ay diis diis yu baree bare, daf koy wàcce, maanaam li ñuy tuddee retraite. Suñu Borom dafay retraital mag. Ndaw nag moom daf koy multiplier ay mbiram, bu defee benn mu fay ko 10, wala mu def 10 mu fay ko 100, 100 mu fay ko 1000, ila axiri. Loolu dafa bari. Ba tax na kon ndaw Yàlla daf ko defal lu bare bari. Yàlla dafa bëgg ndaw, seytaane bëgg ndaw. Jamono bii nag, ci weeru Tamxarit bii, Képp koo xam ne kii dangaa nekk ndaw ba pare jéemoo jox sa bopp Yàlla, xanaa di jéem a indi ay fitna ci kër yi, indi fitna ci dëkk bi, indi fitna ci yeneen yi, loolu ku ko def moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla tuddee shababul islam. Shababul islam dafay doon koo xam ne maanaam soo déggee ñu ne ashabab, ashabab wa shabiba. Shabab mooy ndaw, shabiba mooy mag, mooy ki nga xam ne dafa bejjaaw ba màggat, kooku mooy shabiba. Ndaxte inna shababata wa saxixata wal ghina mufsidatun lil mar'i ay mufsida. Mu ne ndaw lu am doole, wér, am dara ci poosam, nee na loolu day yàq lu gën a bari ci ay ndaw, da leen di yàq. Kon nag Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Suñ Boroom ne loolu balaa la, loolu balaa la. Moo tax Muharram bi Yàlla dafa bëgg ku ciy ñaan. Yonent yu baree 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 bari ñaan nañu ci bisu Tamxarit gi, Yàlla may leen ci ijaaba, defal leen ci victoire bu rëy boo xam ne kenn dootu ko fàtte ila abadil abidin. Yonent Yàlla Moussa ci la bokk. Bi nga xamante ne banu Israila ñi ngi jël maanaam ki nga xam ne mooy Firxawna, am na ñoo xam ne mooy Daqiyaanos, am na ñu ko tuddee beneen tur. Waaw, waaye daal Firawna moom bi nga xamee ne ñëw na foofu di jaamloo banu Israël yi, jaam gu méttee méttee méttee, di rey góor yi ak jigéen ñi, di rey góor yi bàyyi jigéen ñi. Bi mu demee ba nga xam ne Yàlla dogal na mu Moussa juddu ca pale ba, Moussa nekk foofu. Sabab bi tax mu juddu ca pale ba, ca pale ba la sosoo. Waaye bi mu juddoo tamit ca biti, delluwaat ca pale ba comme ni mu fa sosoo woon. Mu mujj nag alak Firawna ak ñi mu àndaloon ak yépp, banu Israël am victoire ci bisu Tamxarit bii. Wa fii Moussa najaa minal yammi. Moussa mi ngi mucc ca géejam googu ci guddi laytu, guddi gi nga xam ne mooy guddi Tamxarit bi. Waaye itam sol fulki mooy borom gaal ga, yonent Yàlla Noox. Gaalam googu ñépp ca, ñu bare ca duggoon ba mu fees del. Mu ñaan Yàlla, ñépp alku. Yàlla sant asamaan, asamaan di sottiku. Ba pare itam mu sant suuf, suuf di gall ndox, ba ndox yépp dajee. Faltaqal maa'u ala amri li amri jaani. Lépp dajee, ñépp alku. Illaa man sabaqa alayhi alqawlu. Lu dul ki nga xam ne ka Yàlla waxoon ne kooka day moom ñépp mucc nañ ba mu des kenn, muy doomu Kanaan ja ak soxnaam si, ñoom ñépp dañoo faatu. Ndax dañoo, maanaam ànduñu woon ak ki nga xam ne mooy Noox, lu bon rek lañ doon def. Waaye gis nga yonent Yàlla Lóot tamit, bi ko Yàlla musalee ci bisu Tamxarit bi, moom it dafa dal di alak jabar ji ci intaak yi. Naka noonu yonent Yàlla Suleymaan tamit, noonu la ko Yàlla musalee ba jaaro ba réeree. Jaaro ba dafa réer, yonent Yàlla Suleymaan dal di nekk ci nattu, nekk ci ay métit, nekk ci nattu yo kenn xamut. Jinne ji di àtte rek, ñu naan Suleymaan la, ndeke du Suleymaan. Waaye bi nga xamante ne bii Yàlla dogal na mu nar a kile, mu feeñ naaw jël jaaru ba sànni ko, benn jën wan na jaaru ba. Ca suba sa, yonent Yàlla Suleymaan dem jënd aw jën ca marché ba, jën wu mag. Bi mu ñëwee xotti biir jën bi fekk ci jaaru bi mu ko solee la nguur ga dellu si. Te loolu bisu Tamxarit la woon. Loolu bisu Tamxarit la. Yonent yu baree baree bari mën nañ leen limal: yonent Yàlla Daawuda, yonent Yàlla Suleymaan, Sul Kifli, Yahya, Zakariya, ila axiri. Yal na Yàlla defal ñu rek yiw.
Amiin.
Yal na Yàlla defal ñu yiw.
Amiin.
Defal ñu topp. At mi Yàlla nekk atum barkeel.
Amiin.
At moo xamante ni mi atum naataanga. Bu naree ñaawit, Yàlla na dàq ren.
Amiin.
Ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi leen di sant bu baax. Tabaarakallaahu. Yàgg nañoo def lu baax nag, waaye lii moom rawate naa nag. Yal na Yàlla fay leen, te yal na Yàlla barkeel télé bi.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Amiin.
Yàlla na dem a dem a dem ba siiw lool, gën a siiw télé yépp.
Amiin.
Ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.